Léegi ñu ñëw ci Mia Guissé ak jabar ji ak jëkkër ji, ma naan ak jabar ji. Cottu ndeyam, temps yi Sénégal tàng na gaa yi. Non, réew mi tàng na jër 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 jër. Mais ana sutura, ana sutura? Mia Guissé, amoo sutura, sa mag ji amul sutura. Ngeen dem ci Ahmed Cissé di tontu. Waaye No Face tamit kenn gënu la katta ndeyam waaye di danga waaye di danga waaye di barki Yàlla, barki yaa Rasulullaay, da nga bàyyi sa loxo. Boo jógee di taafantaloo naan sama doom laa bëgg, sama doom laa bëgg. Yow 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 yow, No Face, lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Ah, ngay taafantaloog sama doom, sama yow nasa si nga, nasa si nga de. Ni ma déggee kaa bi, magam ji tamit ku ñàkk sutura la. Li mu wax lépp, da ngay dóor jigéen yow naka de, da ngay dóoraate yow No Face, da ngay wër di dóore. Li ma gën a bañ mooy góor buy dóor jigéen. Yow No Face da ngay dóoraate, ah, da ngay nekk jigéen di ko dóor, da ngay dóore quoi. Boo jugee sa sikkim bi man ngaa nax ku ne, da ngay ñëw di wane wu ne da nga baax. Boo toogee ngay jouer le jeu. No Face, sa jabar ji moom baaxul gaa, waaye yaa ko gën a bon. Yéen a yem rek. Sa jabar ji Mia Guissé moom it baaxul de, baaxut. Nijaayam boo magam jooju baaxut. Ahmed Cissé ma ko doon nettali baaxut. Kenn baaxu ci. Waaye yow tamit No Face, non, yow dama gis ci yow jukko yi narcissique. Waaw, dama gis ci yow ay jukko yi pervers narcissique bu dëgg ndayam nga yow. Yow boo waxee ñëpp ndayam nga yow. Yow boo waxee ñëpp dañ naan yaa yow yaa nekk ci dëgg te nekkoo ci dëgg. Jigéen kenn du ko takk di ko dóor. Yow li ma démb nelawuma, dama toog di ko imaginer, di ko analyser. Maanaam Mia Guissé tey bu rakkaajoo bay def taatu neen di futteeku, ah, di gaaruwaale ci ay woyam, yow yaa ko teg, yow yaa ko traumatisé, yaa dofloo Mia Guissé. Genre góor yooyu boo leen amee ku la naq katt ndeyam, bu ñu la bàyyiwul doo ne ci jàmm, te bu ñu la bàyyee sax doo ne ci jàmm. Ñoom daal dañ lay sonal, di la fitnaal, di xuloog yow, di indi coow. Yow coow li jeexoon na bu yàgg, yow yaa fi indiwaat. Yow yaa dem woowi Makooy, yaa woo Makooy dugg ci live fu Makooy di duulal sa jabar. Maanaam genre góor yi nii ay No Face, maanaam góor ñooñu ay góoru manipulateur lañ, dañuy manipuler, dañuy ñëw di manipuler quoi. Nob nga ko, moom it nob na la, te seen mbëggeel jeexagul. Mais amal jom nga am dignité, amal fulla nga am fayda, nga jéem a fàtte ndaw si. Doom ji leen Yàlla boole, doom su màggee dina wëri baayam. Lan mooy sa problème? Doom su màggee day wëri ndeyam. Fan la ndeyam soqe ko? Doom su màggee dina wëri baayam. Kan mooy baayam? Mais yow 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 topp nga doomu jàmbur ji, fatta nga ko, wéttal nga ko. Vraiment Mia Guissé lu muy bon bon yépp bëggul wax ci néegu sëyam, kenn déggul mu wax. Mais yow yaa ngi ñuy bëgg moom. No Face, yaa ngi ñuy bëgg moom. Yow moomoo Mia Guissé, Yàlla moo ko moom. Yàlla moo moom Mia, yow moomoo ko. Yow da nga foog ne dañoo créer Mia pour benn góor kese muy yow. Yow rek nekkoo fi góor, may ñu ndeyu jàmm. Fii ñun ñëpp am nañ fi ay ex, dañ koo fàtte. Góor da ngay dëgër. Bu la jigéen nee bëggatuma la, nga ni ko baax na, boo dee gontu may xëy. Mais góor goo xamante ne dañ lay topp, bàyyi ma ngay doo bàyyi, bàyyi ma ngay doo bàyyi. Yow kattal sa ndey, bàyyi doomu jàmbur ji. Nobatu la, mbëggeel dafay jeex, c'est fini. Buñ la bëggee bàyyi dañ lay bàyyi, mbëggeel gi jeex na. Mais nga kattan ndeyam foog ni lii du jeex ba àddinay tukki. Lu dul jeex Yàlla bindu ko. Mais jigéen bu la Yàlla booleeg moom, bu jeexee da ngay toog téye sa ngor. Waaye sa tuunu ndey waay, No Face, sonal nga ñu trop waay. Mbëggeel day jeex. Yow di ngay nopp jigéen, ngeen dem ba mu yàgg dootoo ko nobati.
Lan la? Di nga nopp góor mu lay dóor, di la wéq, di la pàdd, nga dem ba mu yàgg yow bëggatoo ko ndax jikko bi mu yor. Mais doo bàyyi jàmbur, bàyyi ma nga ne ma doo ko bàyyi. Yow kattal sa ndey. Mia Guissé rek dafa nekk jigéen ci kaw àdduna bi. Ah, yow lan la? Mais lan la? À la fin ñun dañoo sonn, on est marre. Saa bu coow li jugee rek moom xale bu góor bi moo ñëw toog yar sikki mam kat la fa ndeyam toog mel ni Ibaadu Rahmaan te rax bandi bu dëgg ndeyam la. Mag ji li mu doon wax démb lu mu wax du ci dellu. Seetaan naa ko ci live amee si sa doomu raam ji, waaye ay waxam man gëm naa ko. Ndax yow doome raam nga, da ngay dóor jigéen, doo góor gu baax. Yow ngay zigaloo doome raam nga, doo góor gu baax. Yow da nga bëgg Mia, bëgg ko toroxal, da nga ko bëgg toroxal. Kii nag ay mbokkam jug nañ ba yeboo nag nga génn ci wax ji te nga dem takki jabar nag. Demal nga takki jabar. Lan mooy sa problème? Demal nga takki jabar, demal takki jabar. Eh, bëggoo bi Mia nga bëgg, da ngay duulaale rek naan waaw alors sama doom, doom joo xame ni yow kattal sa ndey ak sa doom waay. Yow bul ñu kattalu ndeyam waay. Yow fii ñaata xale ñoo fi nekk ñi leen dugal ci ay clip? Ñaata bébé ñoo fi nekk? Yow nekk bébé fashion Lil Wayne ca Amérique ba muy dugg. Yow bul ñu kattalu ndeyam waay. Lil Wayne fii la ñu fekk. Lil Wayne xale bu ndaw, jamonoy Puff Daddy, jamonoy géro géro ro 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 bi peace me lighting going down in the morning looking going do even going to fo. Jamono jooju, jamonoy pis mi si kalaat tatak tatak tak pis mi si kalaat Nelia love you atu baby nevermore is bul ñu kattalu ndeyam. Ñun demuñu Amérique bi, xam nañ nu mu demee de, xam nañ nu mu katt ndeyam demee. Lil Wayne ba muy nekk Amérique di dëggal boppam, boobu ay moromu baayam ñoo nekkoon ci showbiz bi. Doomu woykat buñ ko jëlee jur ko ci musique, woy ko ci musique. Ah, yow Mia Guissé ba mu ëmbee sax yéen ñaar da ngeen doon ànd ngeen wane biir bi. Da nga am looy nëbbati yow. Ku ñu ëmb ci biiru ndayam di ko wane, kooku bu juddoo ñu koy wane ci télé yi lan? Mais yaayam mooy star. Finalement nag yow da nga soxor, ah, da nga soxor. Non, da nga soxor yow. Yow ku soxore sa ex nga. Man kay maa ngi doog a comprendre lan moo tax Mia Guissé di la gaaruwaale fu mu toll. Te man bëgguma jigéen buy gaaruwaale góor, mais yow gaaruwaale la jot na, toj sa cottu ndey sax dafa jot. Loolu mooy dëgg. Bàyyil jàmbur bi mu defar àddunaam, yow nga defar sa àdduna. Boo ko toppee yow doo sax dootoo dund yow. Mbëggeel dafa metti de. Yaa ngi toog di ko xalaat, moom mu ngi toog di la xalaat. Mais jéemal nga concentré wu no face, nga doxaan ci xale yi, dem génn keneen, nga takk jabar, nga dem def sa musique. Sa àddina bi yépp nga bëgg ko wékk ci Mia Guissé. Yow kattal sa ndey. Mia data doo nga la fi yor, yoru data jamaa, yoru data or. Li mu mën jeeg ji mën nañ ko. Ah, am na jigéen ñoo xam bu jaaree si yow da nga naan ñii buñ ma bàyyee damay torox. Lu mu mën am na ñu ko mën. Barki Seyduna Muhammad, man benn jeeg bu perte du ma tardeel. Barki Seyduna Muhammad, billahi wallahi taalaay. Jigéen moo nekk loo xamante ne neex na neex goo xame ni bul topp ci benn rek. Non, kii foo ma tegal ko Youssou Ndour quoi, mu katt ndeyam rek la quoi, bàyyi Mia Guissé mu dund dundam, xàppi xàppem. Mia dafa war a katt ndeyam a nekk ci jàmm quoi. Mais yow da nga langaamu ci mbaggu Mia yi ne doo ko may jàmm. Boo ko mayul jàmm dinaa teg sa lu fa ndey, tepp sa tuunu ndey. Coow li jeexoon na bu yàgg. Yow yaa bëgg coow, bëgg bruit. Su Mia di tëgg soirée nga topp ci dëgg sa ndey, mu ngi doo ko jotaan. Voilà. Kii foo ma tegal ko bul topp ci ku la bëggul. Youssou Ndour, bul topp ci ku la bëggul. Waaye boobu lu si lu mu demee sax. Bul topp ci ku la bëggul, loolu dafay gaañ, loolu dafay gaañ a gaañ a gaañ a gaañ. Bul topp ci ku la nobul. Waaw, kenn moom ma yónnee son bi si sama WhatsApp. Wëral leen ma ko ba pare waaye wëral leen ma ko. Bul topp ci ku la nobul, loolu dafay gaañ, loolu dafay gaañ a gaañ a gaañ a gaañ. Bul topp ci ku la bëggul. Boo bëggee ki nga bëgg, seytaane bàyyi leen.
Ànd ba dafay mel ni leen. Soo bëggee ki nga bëgg, seytaane bàyyi leen. Ànd ba dafay mel ni leem. Soo bëggee ki la bëgg, seytaane bàyyi leen. Bu ngeen demee ba ca biir, faw xol yi laaj leneen, xol yee laaj keneen. Katal sa ndey, bàyyi jàmbur, bàyyil jàmbur bi. Da nga war a bàyyi jàmbur. Ah, kenn waxu la dëgg nag, kenn dalaa waxul dëgg. Waaw, buñ ma envoyé son bi dinaa la ko tegal. Mun ma ko wër ndax titre bi laa dul xam. Bul topp ci ku la nobul, loolu dafay gaañ, loolu dafay gaañ a gaañ a gaañ a gaañ. Bul topp ci yow, topp nga ci Mia Guissé ba amee ndayu feebaru xorom boobu nu ñu koy waxee tu jabet. Jabet la am moom, dafa jabet jamono ji. Dangaa jabet ba yàqu ndax lan? Mbëggeel. Mais commencé waatal à zéro, nga dem wëri sa wërsëg feneen. Ni nga nekkee nii, lii du jàmm de, lii moom du jàmm moom. Na wóor, na wóor a wóor a wóor. Waaw, das baby girl, yónnee ma ko. Bul topp ci ku la bëggul.
Bul topp ci ku la noobul.
Merci waay baby girl.
Loolu dafay gaañ.
Gis naa ko.
Loolu dafay gaañ.
Soo bëggee ki la nekk, seytaane bàyyi leen. Ànd ba dangay mel ni lem. Ndeysaan, ànd ba day mel ni lem.
Bëggeel dafa xew.
Youssou, love dafa xew.
Youssou, love dafa xew.
Peace and love. C'est love.
And love.
Yowul fii sax, waaye lii rek neex na. Xoolal, boo nekkee ki nga bëgg, seytaane bàyyi leen. Ànd ba dafay mel ni leem. Loo ko miin a miin, bu ngeen demee ba ca biir, faw xol yi laaj leneenooy. Katal sa ndey, xolam moo laaj leneen, ndax danga koy dóor. Sëy bokkul ak dóor. Góor warul dóor jigéen. Lex boo xamee danga ko war a jàpp di ko raay, boo demee ba li ci tëgg mbéj, kenn warul la jox jigéen jooju ngay sëy ak moom. Yow góor buy yàq jigéen nga, da ngay làqatu. Doomu xaraam nga, wili pande nañ la. Lii yépp mënoon na la cee bañ a fekk. Yaa ngi dégg? Amoo benn preuve ci li ngay def. Ngay wër di duul rek, di wër di duul rek. Sama jabar ji, waaw, dama ko tegoon siraatal mustaxiima. Doo yonent bi, Yàlla yónni wu la, doo rakku Yàlla. Yaa ngi dégg li ma lay expliqué? Doo xutbu samaan, doo aarifiina billaa. Woykat nga kese. Tamit yaa gisee woykat la comme yow. Da nga daan liggéey, nga koy jëriñoo, di ko limité. Moom ci ni nga ko yoree woon, donte baax na, moom bëggutul loolu, bëggul. Mais ku bëggul, bëggul. Mais nit am na droit bëgg ba mu neex ko mu ni bëggatuma. Mais bàyyil jàmbur, bëggatu la. Jigéen bu la bëggul da nga koy bàyyi, bu la nobul da ngay bàyyi. Ah waaw, ah ok, d'accord, merci beaucoup, merci beaucoup. Bu la nobul da ngay xam ni nobuñu la. Problème yu bari lii moo koy indi. Da ngay nekk jigéen mu nob la, mu dem ba mu yàgg nobatu la, nga bëgg a forcer. Bul forcer, bul forcer, bul forcer. Problème bi yépp lii la. Danga nopp Mia Guissé te bëggoo koo bàyyi, bëggoo beneen góor di ko war. Moo tax ndaw si di la wax ci biir woy yi, xoolal ay wax yu bon yoo xamante ne sunu doom yi sax buñ ko déggee dañuy bëgg xaru. Danga ko nopp, bàyyi ko nag te nga dem xool beneen jigéen. Data yi ci réew mi bari nañ. Jigéen, waaye jigéen sa waay, non, jigéen géej mbambulaan la. Léeg-léeg nga nekk ak benn xale ba jàpp ne data bee gën a neex. Boo ko bàyyee nga gis ko ko gën a jekk data, gën koo togg, tàkk koo yàq. Yow loo ko miina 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 miin, bu taxawee ne la bëggatuma ànd ak yow, ba ko, ba ko.
Laisse-la partir. Mais nga bëgg ko forcer, bëgg ko pressionner. Bu teyee nga duulal ko lii, bu subaa nga duulal ko laa, ginnaaw suba nga duulal ko laa. Te coow li, coow li, coow li, li nga bëgg mooy Mia ñëw raamal la, sukkal la. Yow booy wax dama lay déglu, man dama xam mbëggeel. Maanaam yow sa faiblesse amour bi nga am ci Mia Guissé dañagul ba jeex, dañagul, dañagul de. Te ni ñu koy gisee nii noonu la bañee Mia am jàmm. Te boo jugee di dal ci Mia mu mere la, bëggul ko wax Mia lu ñaaw. Yaa ngi may dégg? Maanaam mbëggeelam lay topp nii ba mu koy gaañ. Na bàyyi, buñ la bëggul bàyyil. Mbëggeel rek laa xam, mbëggeel la logique laa. Waaye góor góor gu ne lëng yor say xuur, jigéen taxaw ne la bàyyi ba nga toog naan daan naa ko def de, waaye dootuma ko defati. Daan naa jooy de, wax dëgg Yàlla moom bëgguma fay wax loo xamante ni sama ex yi dem ñu indil ma samay jooy jooy yàgg ya. Boo seetee ba ci biir jaru ko, data yaa ngi fi ne yàmbalang barke Seydina Mohamed. Man ku ma fase ma dem wuti sa moroom, mo dem xoole ku la gën, nekk ci fu wóor nag, taxaw dëggal sama bopp. Lan la ngay góor Yàlla tamit góor da ngay diñ gëm sa bopp. Boo nekkee jigéen bu la nee wocc ma nga wocc ko, bu la ñaanee baat nga joxe ko, loo ko nopp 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 wocc ko, mooy sa jàmm yaram. Waaw, boo toppee ci ku la nobu loolu dafay gaañ sa xol, mooy dagg yow ba jeex takk takk takk. Waaw, sa xol bi dina jeex de. Kon waa Joor, loo duggee nii sa compte jëkkër ji?
Amoore waa sama compte jëkkër ji laa yore lu bees.
Ah, moo tax mu jaaxal ma kay, ma gis ngay commentaire ci suuf, ma ni joor bi ak joor bi ci kaw.
Maa ngi lay amoore depuis sànq de naan la amoore.
Moo tax xàmmeewu ma ko, xàmmeewu ma ko.
Maa ngi nii ziar naa leen yéen No Face dama kaa mere.
Lii moo tax kay seen jëlu la. Non, kii ñëpp ko mere waaye. Jéppi naa.
Xam nga lu tax ma mere ko? Parce que man xam nga nit ñi man xas nañ ma, wax nañ ma damaa soxoree Mia, te pourtant moment boobu may wax nit ñi comprendre ñu woon. Man moment boobu damay wax en tant que ah doom joo xam ne daa maanaam comme man tey dama xam lan moo ci soxla affection pap, yaa ngi comprendre? Man côté boobu laa doon waxee, mais pas ay dama bañ Mia ou quoi que ce soit. Mais moom dama ko mere parce que problème daa mel ni li tax ñiy génn parce que moom daa demoon ci live.
Moom moo dem ba ci live Makoy di duulal jabar yi.
Waaw, léegi merci beaucoup. Léegi man foofu laa ko mere ba No Face dem naa ba sa commentaire bind la fa parce que dangay commentaire nga sama vidéo, sa vidéo bi ma dugal sama compte. Man dama laa mere parce que dama la apprécier woon, parce que gentleman dëgg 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 ak lu mu metti metti waroo génn di wax. Man day mel ni comme tey yaanaa ma Kii j'en ai marre ci lii ba problème am amee damaa live conseil ko ne ko bu mu génn, te macha Allah kenn dégg ko mu wax ci lii.
Kii pervers narcissique la de yow Joor. Genre yii nii dañuy nax dañuy naxaat.
No Face da nga def erreur. Xam nga lu tax? Sa yow sa diggante ak Mia bul ci dugal géemu TikTok bii, parce que Ahmed Cissé ak kee dañuy géer. Léegi yow la nga dem boo demee ci kee sax day mel ni tey man ma ñëw ci Choco rek Adamo daf may clash. Xëy na man dañ maa yabul ñemewu ma, mais noonu la waroo woon dem sax ci ay plateau jàmbur di am loo fay piliqué, parce que yow sa diggante ak Mia seen yoon nekku ci. Yaa ngi woon ci leneen depuis coow li amoon bi passé, yaa ngi ci leneen, Mia mi ngi ci leneen, mi ngi génne ay kilibam, mi ngi ci soowam, sa yaayu doom la. Ñoom ñi ngi denc seen vie privée. Daa am loo xam ne boo ko indee ci plateau bi da ngay may occasion vautour yépp ñu commencé nekk autour. Man moom dëgg Yàlla dama laa mere, te pourtant man dama doon dama la bëgg, munu ma ne dama la bañ, parce que dama gisoon ne yow doo nit kuy wax, te góor góor buy wax wax ju bëri rek bàyyi ko baaxul.
No Face day wax de.
Voilà, man dama laa mere quoi, pour te dire vrai, man Dior dama laa mere parce que da nga def erreur, waroo woon dem ci plateau jàmbur wala boo fa demee sa musique bu ñu duggee ci Mia, tu n'as rien à dire là-bas. Quand on te parle de Mia, eh Mia sama ex jabar la, c'est la mère de mes enfants. Loolu indiw ma fi. Li ma fi indi tey mooy ma wax tey ci sama vie carrière wala dara, parce que ñoom plateau ba nga dem kooku mi ngi ak vie wam, mi ngi ak dundam. Kon yow waroo woon dem foofu ak en tant que artiste bi nga doon. Mia tudd la, taasu la, lijjantiwu la boobu ba tey coow li jeex na fay la. Kon waroo fi wat indiwaat lii. Léegi yow say soppe dañuy mer, soppe Mia mer, li mooy indi ay tension ci TikTok bi rek, lii rek la ci ay grande personne.
Da koo Nopp, da koo nopp ba léegi, da koo nopp, da koo nopp. Maanaam No Face moo mënul dund sans Mia Guissé. Gis nga góor am na fooy tollu da ngay peese sa bopp. Góor da ngay peese sa bopp.
Waaye la waaye yëfi kattan ndeyam yi mooy lan? Kii day yàq deru góor quoi. Mais lan la?
Voilà.
Mais sëy day tas.
Voilà, te sëy day comme yow ak yéen tey, gis nga comme li Choco wax léegi rek, parce que lii man boo koy def dama Man dama naan affaire yi dootul yow ak sa doom wala yi dama dootul yow ak ki, dama naan yow kon da nga bëgg ba tey.
Ànd day jeex, ànd day jeex.
C'est bien vrai que c'est douloureux, sëy tas dafa metti, rawatina nga bëgg ni di ko gis xale bi gën a mool. Te Mia tamit Mia da nga soxor.
Gën a neex. Merci.
Mia, yow da nga soxor. Voilà, en tant que jigéen yow da nga soxor parce que yii ngay def No Face nii baaxul.
Merci. Ba pare kaay ma kaay ma yokkal la.
Parce que kii bu deewee yaa ngi koy rey. Ay naan ay yaay booy xaw ma lan sa doom maag yaa ko doon sang, léegi maa koy nampal.
Kaay ma yokkal la ci. Maa koy nampal, da koy rey.
Laaj ko maa Yii ngay def nii baaxul. Yéen tamit lii nii solidarité góor yi da ngeen ci war a wax.
Te kaay ma wax la benn affaire.
Parce que kii bu deewee Mia moo ko rey.
Kaay ma wax la. Xaar ma noppi sax balaa may wax ba dugal sama bopp man tamit.
Waaw, bu deewee Mia moo ko rey ndax Mia yi ngay def nii non violence à une personne de musique en danger.
Continuer say wax. Non, continuer say wax. Continuer say
Kii bu deewee rey nga ko ndax yii kii yaa no bàyyi sama No Face nag. Mia, bàyyi sama soppe bi. Waaw, parce que lii ngay def jaaduwul.
Xam nga lu mu koy def?
Ay waa gis nga Ak mattatuñ ñi, gis nga Mia nu muy matte ak añ bët yeeg yooyu.
Xam nga lu mu koy def yow? Non, yow xam nga lu mu koy def? Def ko loolu de, xam nga lu mu koy def? Gis nga góor, ah góor bu la bëggee day xaw a fiir. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw, du ko fiir.
Même solo bàyyee du bëgg di la gis yow ngay sol ay yére yu dang di.
Si.
Tam yaa gisee gëj na takk si tey ngoos ba mu bàyyee No Face. Ba pare ay weenam dafa gën a dëgër, ay taatam gën ko wër. Maanaam No Face fu mu toll nii dafa dof. Instant bi dafa war a dem faju ji, dafa am maladie d'amour, maladie mbëggeel.
Non, si. Si si.
Non, li may wax nii ku la nax kat.
Non.
Non, bëgguma saaga quoi, Dior.
Non, bul saaga.
Billaay bëgguma wax lu loo xoolal gis nga kii.
Wóor na Yàlla li ngay wax dëgg la. Man sama ex jëkkër bu may laay danaan man lu tax may sol yenn yére yi, ma ne ko loolu sa yoon nekku ci.
Day misère. Xoolal, day misère. Day misère.
Day fiir. Nee na ma man boo ma gisee may entraîner parce que sama xol moo neexul, ci entraînement laa mën a évacuer. Ma ne ko kon di nga xotti sa yaram. Day fiir. Góor bu la bàyyi day bëgg ngay torox. Góor bu taseeg yow day bëgg di la gis ngay misère. Bu la bàyyeeg doom rek day bëgg ngay daw si naan ko may ma ma jëndal ko li, mais bu la gisee ci anam bii day dof. No Face xam naa ne moom ba tey moom doyalu. Tey xam nga li gën a bon mooy divorce boo xam ne doyaloo, mais Mia.
Non, déggoo ma de. Gis nga No Face mi, xam nga lu problème am dëgg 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 dëgg? Nopp gi mu nopp mi yaa gisee, c'est une mbëggeel intégral, mbëggeel bu catastrophe.
Non, Amour toxique la, Baaxul.
Déglu ma wax la. Genre mbëggeel yooyu baaxuñu. Dañu lay fat sa àdduna, dañ lay bloqué.
Baaxul, dalay rey.
Doo puubi, doo sawi, doo day.
Dëgg la de.
Fu mu toll nii Mia gisee bu changé woon ni muy soloo rek, No Face dina mën a calmé wu tuuti. Mais bu koy gis muy paccal ay weenam, xoolal di ko gis ci yenn melokaan yi, moom xol bi dootul toog.
Ah, mais Mia.
Xol bi day tëb.
Mia Mia bàyyi sama
Xoolal Mia gisee li muy def, xool li muy def. Xam nga lii No Face, lii mën naa rey nit. Lii bu doon man la sax damay dee.
Non, mais non, Mais Choco.
Man lii ku ma ko def ma dëgg sa ndey.
Na arrêté parce que ñun de man moom No Face dama koo fan, dama ko
Waaye déggoo li ma la expliqué? Ween yi lay jël di ko nappaaje. Xam nga lii moo dagg xolu No Face.
Waaw. Te xale bi nag ay dëgg neexul, daa am cas de, dafa am feeling de.
Dafa metti de.
Barki rasulilaay, yow kay li tax No Face doon ko solo ay ndoket ak grand bu li.
Day bañ ñu gis moolaayu booy bi, day ragal yeneen góor gis neexaayu booy bi, moolaay bi. Xoolal gaa yaa ngi signalé.
Mais est-ce que gis nga, seetlu nga wayu Mia gis?
Tapote leen live bi. Hee, xool photo Mia bi de jiguma.
Non, bu mujj bi muy wax sama gorokaay ma xaw ma lan.
Non, dama ko teg rek gaa yi signalé ma.
Allahu akbar.
Xaaral ma dindi ko. Lii day toj dëkk.
Dindi ko. Léegi TikTok daa soppeeku.
Photo bi baaxu fi. Photo bi baaxu fi.
En tout cas, mais wax dëgg Yàlla.
May ma tuuti ma nuyu Soso yow.
Ah, Soso, ziar naa la, yaa ngi ci jàmm. Man de liiruma sax, man maa ngi ratatate rek.
Waaw Dior, delloo ziar, yaa ngi cool.
Maa ngi cool, tranquille.
Mais Dior, yow kañ lañ lay marié?
Le 7 incha Allah. Soso
Yow le 7 lañ lay marié, heure bii doo dem di toppatoo sa sëy.
Man maa ngi seen man ni Sénégal la, man defuma dara fii, man aw ma xarit. Samay doom
Waaw, mais heure bi war na fekk nga régler say dernier réglage.
Non, yow man ma réglé bu yàgg, Sénégal la, pare naa lépp.
Ah.
T'inquiète, tout est Pare.
Kon baax na. Kon baax na.
Ma ne ko si tout est soo ko yaa ngi may dàq de, yow loo may dàqee nii?
Ah,
Wala ngaa bëgg a def comme No Face yow tamit?
Dangaa jublu ci sëy kat.
Ah waa, ba ci lan damay dem sëy bu ma bu ñu taqee nag après dootoo ma gisati dig man nam ma de.
Yow de.
Xam ne voilà, nekkoon nañ si jàmm benn instant, li war a am ni am na. Mia
Wala mu yem ci vidéo yi bu ko nammee mballu.
Voilà, na yem ci vidéo yi di féexal bëtam. Àdduna amul solo, loo yéen mu diis foofa toj xool dañu ko seral. Waaw, you need to take a big ice cream, you know what I'm saying? So like so àdduna daal mi ngi noonu, loo yéen mu diis no face ma yéen niti jàmm. Une deux trois nga génn. Non mais blague à part nag, Mia dafa sonn, maak moom dañuy waxtaan. Waaw, bëgguma wax yenn affaire yi fii, c'est sa vie privée, ok? Mais kii dafa lakkale tamit bébé Alkayda, arrêtel, arrêtel, sonnal nga famille bi ba frère bi mi ngi ciy génn di wax ñeneen ak ñeneen, noppalikul. N'empêche nga doon gentleman, toppatoo sa doom. Mia aussi, comme li ma la yàgg wax rek, ah, nga may ko opportunité mu gis doomam. Ainsi voilà, ainsi va la vie. Yàlla su defee ngeen war a nekkaat, di ngeen nekkaat ci kàttanu Yàlla, xam nga. Waaw, àdduna daal amul solo, moo gën yi ngay def ni une deux trois nga yéeg di wax fee. Su yàggee bébé ay kay daal da ngay soof nit ñi, yaa ngi comprendre? Waaye mayal kii jàmm tamit.
Bébé ay kay daa.
Man nag saay soo ma gisee, boo ma gisee dama guddi comme que say dóor nga yor. Man sosoo xaw ma dóor, damay wax rek, mais nag xaw ma ay kurpeñ foofa toj. Donc voilà, loolu la, na ko may jàmm sans blague. Mia sonn na parce que dañuy waxtaan et tout.
Non, dafa sonn quoi.
Mia follow ma Ak yéen ñëpp ñi ma nekkoon sama compte, ñëw leen ngeen follow ma ci compte.
Vraiment. Ñun sax dañoo sonn ñun.
Waaw, nit ñi dañoo sonn.
Dama découragé parce que xalaatuma woon moom wax la.
Non, Arrêté. Non.
Man dama gis Démb
xam nga wax bu bari baaxul.
Xoolal.
Dama gisee magu Mia di wax.
Man fii laa ko faral, fii laa ko faral, lu ma waxul Mia.
Billaay, même man, mais dama
Waaw, fii laa ko faral, mais góor bi mooy baadoo la. Moom coow li jeexoon na, moom moo dem yoxusu dem ba ca màkkooy di nettali la mu sekkoon ak jabaram.
Waaw, man looloo ma metti.
Néegu sëy sutura la.
Wallaay.
Loolu moom moo tax ah kële génn na tamit. Dem seeti Ameth Cissé nettali fa moom it.
Abiyaté, thank you.
Mi ngi man looloo ma metti li muy wax. Lan ngay wax?
Waaye day wax rek, day wax loolu, xale bi dafa stress.
Nañ ko wax
Jeex na, fay nañu. Mia mi ngi dund beneen génnee na kilibam, ñaanal leen ko Yàlla, mais nga génnaat dem ci ñee nga xam ne xeexu gang la, xeexu réseaux sociaux, lu si yoonu Mia ba nga ko ciy dugal sa yaayu doom.
Mia da nga koy xool xam ne parfois il est pas Wax dëgg.
Sa yaayu doom.
Non, elle est fatiguée la meuf, je te jure, ah, xam naa li may wax de, mi ngi may dégg moom. Yaa na ko may tuuti jàmm, nit da nga koy may afia, xam nga jëndu ko daal moomu ko. Amour, mbëggeel, nga sëy ni ça veut pas dire que nit ki amul droit bàyyi la, que da ngeen war a Yàlla nañu Yàlla musal ci góor buy dàgg sante.
Waaw.
Bébé ay kay daal fu mën a dàgg sante ci góor, loolu da lay traumatisme, da ngay jékki-jékki rek jeex. Nañu waxante dëgg wala dara.
Pervers narcissique la. Yow Soso xamoo pervers narcissique. Narcissique la.
Loolu dafa metti.
Narcissique la.
Dafa metti de.
Te dund ak narcissique dafa metti de.
Bon la.
Dafa metti, dafa metti.
Yii, narcissique dafa metti.
Baaxul.
Non, man moom dañ maa choqué moom parce que waroo woon Man boo ma laajoon moom dama la naan bul dugg sax ci milieu réseau yi.
Day dóoraate.
Yow yaa ngi woon sa coin, yaa ngi toog sa rukk, problème yi jeex na, jeex na ba pare. Maa ngi dégg passeport, bu dee dafa yor passeport Mia wala doom dina ko delloo, delloo ko. Doom kenn mënu ko xëccoo, ëllëg bu màggee dina xam fan lay dem, ci baayam wala ci ndayam.
Dëgg la.
Voilà, màggu xale dafa gaaw, rawatina ak jigéen. Nga bàyyi Mia mu nekk ci jàmm, da ngeen doon sëy, sëyatu leen, bàyyi ko mu dund tranquille am, yow nga dund sa tranquille, parce que yenn yi bu yàggee acharnement lay nirool. Voilà, man na wax dëgg Yàlla, man moom dëgg moo ma ñor, man dëgg laay àtte. Keroog ba nit ñi waxee damaa génn wax ci wàllu xale bi, mais lii ma gis ni yaa tooñ, parce que amoo woon pour dem ci makooy di fa wax lenn ci Mia. Bam la wooyu, tu pouvais parler de ta vie, waxal la ngay def lu la neex, dëbbal, waxal lu la neex. Bu laalee Mia nga ne ko yoonam nekku ci, ndax Mia nekku fa. Mia, c'était pas votre live yéen ñaar, parce que yoonam nekkul ci yow. Dégguma ko ba tey mu wax ci yow wala kenn génn di wax ci yow ci turu Mia.
Mais moo ko tey. Moo ko tey. Loolu la bëggoon.
Kon nag bii yaa ko tooñ.
Loolu la bëggoon.
Voilà, yaa ko tooñ moom.
Moo tooñ.
Na nangu li Yàlla dogal, parce que gis nga Mia, macha Allah, laf cat, Yàlla moo bind ne day dem. Te gis nga nit lu mu war a am ci kaw suuf, ala kulli al ni nit mënut a taxaw ne kii biddeewam du fenk mukk mukk mukk. Gis nga sul keer du ko teree feeñ, na dalal xelam. You need to take a big ice cream. Na sa waa kër yooyu ci commentaire yi, man I don't care.
Non, xam nga problème bi Soso, nañ ko waxta dee. Xoolal.
Dëgg bi dong laay tranché. Mia am na droit heureuse, happiness is free. Yàlla teguñu la nga xamante ne sax ñun dañuy xëy ku si nekk di def sa bàkkaar fii, kenn parfait wu fi, teewul Yàlla du ñu rey wala dara, daf ñuy mayaat chance pour ñu vivre.
Merci.
Donc du nit moo war a mën a toog bëgg a teg nit fitna, na arrêté, mooy dëgg bi. Ok.
Ku bëgg nit teg la fitna Soso, yow la neex, yaa ngi nii di nooyi, kan moo lay jëndal oxygène?
Voilà.
Li ngay nooyi gratuite la, Yàlla xañu la ko, yow nga bëgg nit ñi di la ko xañ.
Voilà, c'est ça. Na mer nag, man moom daf maa jëpp. Waaw.
Non, xoolal Soso, gis nga manaa En tant que góor man dama ko comprendre.
Waaw.
Waaw, day dagg xol fi mu toll nii, moom moo mënta imaginer beneen bangalaat war a tiim Mia. Moom loolooy problème am.
Loolooy problème am, c'est vrai.
Loolooy problème am. Déggoo ma de. Maanaam Fase na ko, wàcc na ko, waaye suuxat bi moo jeexagul.
dëgg la.
Suuxat bi.
Suuxa la, merci. C'est ça. Xale bee Macha Allah, Mia xam nga dafa chaud.
Xanaa xamoo yow.
Xale bee moo loolu la, mais muñ rek, Yàlla baax na. Bébé Al-Qaïda, il faut faire muñ. Mu nga évident, ah.
Jàmm quoi.
Live your life, you know, like, so I have an appointment, dama am rendez-vous, maa ngi wàcc, xam nga. Waaw, ma yéeg wax li ma xalaat, ah, foofa sedd guy. Ok, bébé Al-Qaïda, ah. Ok, ciao ciao sama gars yi, bye bye, ah. Bye.
Bye bye. Vraiment, vraiment, ñëpp a jàppale nañ la. No Face bi nga njëkkee génn, man damaa génn ne No Face daan na solo Mia ay yére yu baax. Mia daawul sol yére yu caga. Yaa ko daan encadré, mais yaa ko daan yàqal, yaa ko yàqal. Waaw, yow yaa yàqal Mia. Boo gisee Mia mënoon avancé, yow yaa ko yaa doon yàqal. Yaa ngi dégg magam li mu wax, ñun ñëpp dégg nañ ko. Yaa yàq carrière Mia, te yow mënoo woy. Waaw, yow mënoo dara. Démb dégg naa lépp. Waaw, yow mënoo woy. Yow booy woy, woyu Mia Guissé mooy neexal say woy. Yow da ngay ne foofu rek naan woyoo fi dara lu baax. Ba pare danga koy dóor. Jabar nag boo ko bëggee doo ko dóor. Waaw, fii koo fi dóor mu dem bala. Waaw, yaa ko dóor mu bàyyi la. Yaa ko dóor mu bàyyi la. Dóor nga ko guddi, dóor ko bëccëg. Léegi nag yaa nga Amérique, moom ma nga Sénégal, lu mu jot ak yow? Ngay jéem a coller motif naan waaw sama doom la yore. Mais doom ji yéen a ko bokk. Doom ji moom moo ko ëmb 9 weer. Benn bis ñëw xaw ko rey. Yow jigéen moo la gën a fonk doom ko góor. Jigéen ak góor, dama ni xale bi buy jooy guddi, yow mosoo jug naan danga koy nampal. Yow mosoo jug di ko changer couche. Xanaa tey moo leen bàyyi bu leen fasee rek ngeen bëgg a taqale di taafantaloog seeni ay doom. Bu doom amul woon ci diggante bi sax doo bàyyi Mia Guissé yow. Ndax mbëggeelu indo ngeen doon dund, mbëggeelu indo di raayante fu ngeen nekk di nduroo ay yére. Ah, loolu jeex na nag, jeex na. Loo gis dafa am période. Temps boobu moo weesu. Mbëggeel day neex, bu jeexee jeex na. Bari mbëggeel gi jeex na ci Mia Guissé, waaye jeexul ci yow. Da nga war a gëm Yàlla nag, nga jeexal ko. Ah, nga defarwaat, wat sa sikkim bi. Ah, jéem a doxaan ci xale yi. Ah, nga amaat sa àddina. Boo amaatee keneen nga tuddee ko maabo. Ay maabo woyu bon yooyu ngeen doon woy. Mia nekkatul ci yooyu. Mia américaine la. Day génne ay taatam, génne ay weenam. Te yow jigéen juy muuru nga bëgg. Demal nga takki Ibaadu Raxmaan ta nga bàyyi jàmbur bi. Léegi moom lii la bëgg doon. Moom moom boppam. Yow mal xiyaam, Yàlla bu koy dóor ay yat, du sa yaram la koy dóor, si yaramam la koy dóor. Doo bàyyi jàmbur nag. Bu ngeen di sëy kay am nga ci moom ndogal. Waaye sëytu leen. Moo moom boppam, moo moom doomam. Bu ko neexee jël doomam def ko ci clip. Lan moo ci ne? Ku sa baay di woykat, sa yaay di woykat. Gis nga nag, maa la doon jàppale nii rek nii pour la forme nii. Mais dama dem ba ci biir xam ni yow góor gu tepp sa lëfal nay nga. Yow bëggoo sa jabar, yow nar sa siga. Yow lekkoo ci ndab li, bëgg di ci xëpp suuf. Ah, da nga bëgg xajamal ndab li. Kattal sa ndey fële. Mia du jigéen ju bon. Dafa sexy rek. Waaw, kattal sa ndey fële. Te aaram moo ko laaj. Aar bi léeg-léeg day laaj yooyu. Kattal sa ndey fële. Yow da ngay tàddeel musicien. Day tàddeel musicien. Yow bi la Mia bàyyee, ci la Mia tàkk. Yow ba ngay ànd ak Mia, kenn xamul Mia. Mia ku mu jox ndox nga xoolal, ku mu jox ndox, ku mu jéggi sa ndox doo ko naan. Bi muy ànd ak yow musóoru la xam, ndoketu katt ndeyam nga jël ko def ko Alimatu Sadiya, dem def ko Zara, def ko genre Ibadu Rahman yooyu. Ah, xale bi mënul fexe ba xàppi dem ci niveau bu mag bi. Ah, musique kay dafa ànd ak yëfi caga, ànd ak yëfi seytaane, ànd ak yëfi xaraam yooyu. Nu mu gën a xaraamee rek nga gën a avancé ci musique mi. Te yow da nga koy yóbbu ci yoonu Yàlla. Waaw, yonent bi sax bi mu yónnee Yàlla.
Bi ko Yàlla yónnee daa ñëw wax li muy wax. Yéeféer yi ñu ne ko xoolal, ñun gëmuñu la. Mu dem ne Yàlla ma alag leen, Yàlla ne ko déedéet, bàyyi leen, comme gëmuñu la kay, yow ba leen. Yàlla bàyyi yonent bi bàyyi leen nag seen gëm-gëm. Mais yow da nga bëgg a ñëw forcer loxo Mia Guissé, ah, di jéem a xool ay kilibam ñaaw na wala ñaawul, sa yoon nekku ci. Waaw, yow say clip Mia lijjantiwu ko, lijjantel say production te nga bàyyi jàmbur bi. Bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur. Gis nga nag di nga bàyyi jàmbur de. Boo bàyyiwul jàmbur, man maay jël guerre bi nag engagé wu. Waaw, man bu ma ci duggee moom di nga bàyyi jàmbur bi. Waaw, lii lan la? Maa la noboon, nobatuma la kay. Xanaa kay boo dee gontu may xëy di wutu ku la gën ci ndey ba ci bàyyi. Yow li nga bëggoon ci Mia ba takk ko nekkatul ci moom, mënoo ko bàyyi. Ah, mënoo ko bàyyi. Jigéen kay boo ko bëggee kay bëgg ko teg ci benn yoon, moom bëggul yoon boobu, nga bàyyi ko. Bàyyi jàmbur. Ma ni nga bàyyi jàmbur. Mais doo jóg di xalaat, di penser naan ay waay ba ñu nekkee bi ma Mia di raxasal sama tànk yi, di ma sang ci du yooyu. Boo koy xalaat doo gaaw a fase, wala boo fase it sa suuxo bi du gaaw a wér. Demal nga faju ji. Booy xalaat, xalaatal leneen da nga xam ni mbëggeel gi c'est fini. Mbëggeel day jeex, mbëggeelu dara amour moom da ngay bëgg tey, suba nga bañ. Buñ la bëggul da koy xam, nga gëm Yàlla. Allo Zeyna, te nga joxe sa passeportu doom ji. Lan ngay jéem a bloqué sa doom ji di téye ay passeport am? Yow góor bu soxor nga, góor bu bon nga. Góor gu bon rek mooy see jigéen am ak moom doom, jël passeportu doomam, ah, di ko nëbb ci ay armoire am, du ko bàyyeeg yaayu doomam. Góor gu bon nga yow. Sa doom bu màggee dina la wax lan moo tax yow papa nga téye woon sama passeport bañ ko jox sama yaay. Yow yaroo xale bi, nàmpaloo ko, moom moo ko daan nàmpal, daan jóg guddi di ko woyal aayoo ne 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 ngay wëndeelu doxat ci néeg bi rek. Guddi masul jot ba xale jooy ba baayam jóg. Yaay mooy jóg, yaay moo gën a fort ci doom. Kattal sa ndey fële noo fees. Jéenaa doo ñëw wax yow. Kaay nga wax kii dëgg, kaay nga wax kii dëgg.
Oui, papa yow. Papa Soko, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Tontu namu naa la, papa ji.
Maa la raw.
Yow Soko, léegi man mën naa wàcc parce que tisbaar jot na, dama war a dem julli, su ma paree ñëwaat, dégg nga. Waaw, dangay reetaan yow. Dama dem julli ñëw, dégg
Non. Demal julli, ah, demal julli, demal julli, demal ko julli.
nga. Ok, merci papa ji.
Ok, demal julli. Xanaa li mooy seytaane première classe, ñëw ba fi ñuy dagg saaga nday nga dugg naan damay julli ji. Daa ko baal rek, daa ko baal. Ndax yow bu ma leen toppee, ah, ñoom ñëpp laay dëgg seen ndey. Bu ma leen toppee ñoom ñëpp damay dëgg seen ndey. Voilà, ay dof lañ, wéruñu. Sina.
Choco, naka mu?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Choco, est-ce que xam nga No Face day drogué wu?
Day fon lu bon. Kii kay ku bon la, lépp lay def. Yàmbaa lay tux, yàmbaa lay tux.
Parce que
Ku téegal ndeyam la, tuxatu yàmbaa bu mag la. Su mandee rek lay dugg ci réseau bi naan sama jabar ji, ah, li mu sol, sama doom ji. Yow kattal sa ndey, doomu woykat, doomu woykat buñ ko dugalee ci biir clip wàccuñu. Ah, ku sa yaay di woykat, sa baay di woykat, ñu jël la ngénte la ci biir musique. Buñ la jëlee dugal la ci biir clip, sa clip bu yaay lañ ko dugal, clip bu yaayam la dugg. Yow loo ci iñaan? Waaye kii dafa soxor waay.
Mais Choco, yow est-ce que yaa ngi gis Mia Guissé? Mia Guissé avant ak Mia Guissé après.
Maa ngi koy gis kay.
Mia Guissé dafa sax dem bën
Mia Guissé avant dafa mel ni dof yooyu, dof yooyu, dof yooyu ñaaw moo de salte.
bënn ginnaaw gi daf ko bënn, daf ko bënn, daf ci def persil.
Dafa salte woon.
Gis nga Mia Guissé après dafa bënn persil la def ci ndigg li.
Waaw, ci jumbax bi.
Xale bi bënn bakkan, xale bi bënn jumba, xale bi di woon du fo war fo. Man Mia dama koy xool naan xale bi neex na, man mii si jigéen may xool Mia naan xale bi neex na.
Dafa neex de. Mia Guissé moom dafa neex moom. Xanaa xamuloo yow Mia Guissé.
Man laa la wax, damay xool Mia ne xale bi dafa neex.
Mia Guissé, xanaa xamoo Yamul ci bënn jumbax bi kese. Mia bënnul noppa yi kese de.
Looy wax ni
Mia dafa bëtt ñaari cusu weenam yi.
bakkan bi
Maanaam cusi nii.
Du dëgg.
Cusi nii. Cusi. Ñaari cusi la bët. Te ba muy sëy ak No Face masu ko bët. Neel benn.
Benn.
Bët na làmmiñam. Te ba muy sëy ak No Face bëtu ko woon. Neel ñaar.
Ñaar.
Mia Guissé bët na bakkan ba. Te ba muy sëy ak No Face ñemewu ko bët.
Ñett.
No Mia Guissé bënn na biir làmmiñ bi. Def nii. Te ñemewu ko woon. Xoolal. Bënn na jumbax bi ba bënnaale copparet bi. Data bi da ko bët.
Ak ginnaaw bi tamit.
Non, bu solee tubéy nii mu dang nii, da ngay xool tubéy yu Mia bi, da ngay gis fi jaaro data bi nekk nii, da nga koy gis.
Ginnaaw bi daf ko bënn.
Xam nga man dama mën a xool sama bët, damay bu muy xool bu baax. Nii laay def, xool bi. Xaar moon la, xaar moon la. Ni ma def ba gis ko, xaar moon la rek. Da ngay seet lii rek, xoolal lii. Gis nga cus yi, ñaari bu ci nekk da koo bënn ba si jumbax bi. Lëf bi sax da koo bënn. Billahi wallahi wa taalaay, barki salaatul faate, da koo bëtt.
Waaw.
Data bi ci boppam da koo bëtt, da koo bëtt de, da koo bëtt. Photo bi ku ma la ko jox nga zoom ko, boo ko zoomee di nga gis data mi yaa gisee jaaro ba ca nekk. Jaaro bi nii la mel, mooy genre yooyu di lonku, nga wiise fii, wiise fii, mooy genre. Xaaral ma xool.
Waaw.
Maanaam ñaari kii lay doon quoi, comme jaaro ju mbax, genre yooyu la ci def, genre yooyu moom la ci def. Baa yi muy sol la, baa bi dafay marqué ci baa bi des fois. Man maa ko gis kay. Jaaro lu muy wut foofu? Mia dafa gën a bandi de, dafa wuyu de.
Non, dafa bandi ba pare, wuyu ma.
Xoolal li mu sol nii rek.
Wuyu ma.
Waxuma loolu, est-ce que yaa ngi gis cusam yi?
Choco.
Yaa ngi gis cus yi wala?
Gis naa ko, gis naa ko, xale bi kañ dafa gën a neex, loolu kañ gis naa ko.
No Face nag lii moo ko gën a naqari ca àddunaam, cus yi muy seen nii. Loolu jaaro bi ci nekk moo tax mu gën a feeñ nii.
Dafa
Jaaro bi mu ci def la.
Non, c'est trop joli, c'est trop joli. Ba pare yàqul teewam dafa gën a defaraat.
Dafa gëlëw. Xale bi dafa gëlëw.
Waaw, mi ngi noonu. Mais Choco, yéen ñi bu amee yéen ñi soxor la.
Oui.
Parce que man mënuma comprendre à chaque fois Mia bu génnee dóor benn son wala dóor benn album wala dóor génn def featuring ak kenn rek nga commencé di mel ni comme si que dañ la dara.
Soxor la de. Rek mu mer.
Nga mer commencé di dugg ci réseau yi di wax.
Day mer.
Te nag boo seetloo nag boobu ku ñëpp tëf li nga tooy.
Billaay.
Choco, ku ñëpp tëf li nga tooy.
Waaw, ku ñëkk pëtub li nga tooy kay.
Waaw, parce que ñëpp mënuñu wax ni yow da ngay dóor Mia, da ngay dóor Mia, yow nga bëgg ko wedd. Yow sax, yow boo ñëwaatee ci réseau bi nga ni da ngay indi preuve, yow yan preuve nga war a mën a indi yow?
Say preuve yi jabar, say preuve yi jabar.
Yan preuve bu ñu waxee waxal lan nga war a wax? Kii dafa doomeraam torop, kii moo doomeraam kalamam.
Moo ma jaaxal.
Man moom damay wax sama dëgg moom.
Doomeraam la.
Man moom musuma neex, même bu mu daan ànd ak Mia sax man musuma neex. Kii dafa katta ndeyam. Kii moo katta ndeyam.
Doomeraam la.
Te yow Choco, am na loolu remarqué wul.
Très bien.
Gis nga buñ daan leen émission bu daan am télé, yow seetluwoo dara.
Waa. Waa.
Mia du wax, moom rek mooy wax. Te Mia bu daan wax da koy xool, day xool xale bu góor bi.
Moom mooy wax.
Xale bu góor bi rek kay wax, ça veut dire que def na ko traumatisme ci bopp.
Xanaa xamoo loolu sax dafa sori. Gis nga Mia Guissé, moom moo koy waxtaan ak benn copine, ma dégg ko. Mia nee na bu masaana ànd ak No Face si mbedd mi, Mia bu xoolee xale bu góor sax, No Face day da koy saaga, di ko dóor. Bu ñu àggee kër ga di ko wax loo séq ak kii ba di ko xool, pourquoi ngay xool xale bu góor bi? Daa am góor ñu dof de.
Kii day dorogewu, day dorogewu,
Dafa am góor ñu dof, moom dof la. Mia Guissé moom na ko bàyyi rek, na ko ba.
day dorogewu. Ki xale bu góor bi day dorogewu.
Góor bu bon moom ak jabar ak bëñ buy metti ñoo yem.
Choco,
Da ngay fubbal ndeyam rek bàyyi ko, bul waxati ay waxam.
Choco, Choco.
Waa.
No Face dafa nopp Mia ba tey.
Da koo nopp, mu ngi bëgg a dee.
Da koo nopp ba tey parce que lii yëpp lii du yëfu doom. Du yëfu doom.
Nobel la, nobel bi la.
Te nag kattatayam joxe passeport xale bi, loolu la ñu wax ñun, nag kattatayam joxe passeport bi. Ñun sonn nañ ci passeport bi, du joxe passeport bi.
Très bien.
Kii moo dëgg ndeyam waaye.
Xanaa passeport bi, passeport Amérique bi la.
No Face sa cottu ndey bloqué ma.
Bu Amérique bi la wala bu Amérique bi la.
Ah, passeport, passeport bi la Amérique bi. Xale bi am na passeport 10 ans, visa 10 ans Amérique.
Mais loolu yaayam mën na ko lijjanti.
Mu ñëw confisqué passeport bi.
Mais autorisation parentale.
Yaayam mën na dem ambassade Amérique mu boole ko.
Non, autorisation parentale il faut mu am ko. Te No Face moo war a joxe passeport bi.
Ah d'accord, waaw.
Naka katta ndeyam joxe, ñu nekk si jàmm tam bàyyi Mia Guissé mu dund dundam.
Bu ko joxewul rek ñu daqaar ndeyam.
Ba pare No Face dafa war a def ci boppam ni mi pare na ci Mia. Mia moom beneen loxo la soxla, mais pas ay loxo boo koo xamante pervers narcissique nañ koy waxee xaw ma.
Pervers narcissique la.
Waaw.
Du góor gu baax.
Kattal ndeyam joxe passeport bi, loolu la ñu wax. Bindal leen ma ci suuf, kattal ndeyam joxe passeport bi.
Na ko joxe.
Maa ngi wàcc.
Na ko joxe, na kattal ndeyam joxe passeport bi. Waaw, kattal sa ndey nga joxe passeport bi. Fi naa nee na nga dëgg sa ndey nga joxe passeport bi. Da nga war a joxe passeport bi kay. Mia, bismillah, Mia Fallou.
À chaque fois ziar naa la, nu def?
Ñu ngi doon siyaar bu baax, alhamdulilah.
Ziar waa live bi yëpp vraiment.
Bien, merci.
En tout cas daal, li ma mën a wax mooy Mia ku mënoon muñ la daal, d'après li ma dégg tey frère bi ni mu waxee. Mia ku mënoon muñ la, ku bëri Te ku bëri woon sag la aussi, macha Allah.
Daa muñ de. Wallaay, wallaay.
Xam nga dafa am góor yoo xamante ne en fait dañu bon, dañu soxor.
Dañu bon, wax ko rek, wax ko rek. Dafa am góor ñu ubbi seen lëfal ndey.
Yaa ngi dégg?
Bul ma ci seet.
Waaw.
Man ci góor ñu baax ñi laa bokk.
Parce que moom mun naa ne heure bu Mia génnee clip, génnee son, nit ki ni tey mu dee, foog mu génn daal def benn dégât baa mu wax ko.
Waaw.
Ay waay waay, gëmal Yàlla.
Billaahi, ba kañ nag loolu? Ba kañ?
Ah.
Loolu ba kañ?
Ah, te nga ñàpp ndeyam joxe passeport jàmbur bi, joxal passeport xale bi. Ah, yéen yi soxor la, bon la. Mia da ngay dégg muy wax, Mia suy wax sax da nga xam ne kii xamul dara. Xam nga buñ la yàggee tëj, yàgg la torturer, da ngay dem ba yow da ngay mel ni xale bu ndaw, maanaam doo xam dara ci àdduna.
Dafa jël fitam, fitu xale bi la jël.
Léegi Mia Mia ba nii nii jusqu'à présent Mia suy communiqué nii da ngay xam ne ndeysaan xamul dara ci àddina.
Da koo ragal. Da ko traumatisé.
Ah, te xol bu rafet la yor. Mia instant yi mu ngi mel ni tàngal, macha Allah. Ah, gëmal Yàlla nag, gëmal Yàlla. Sinon lii nii boo ko nekkee da ngay jékki-jékki rek dee, parce que di nga yor feebar boo xamante ne day jékki-jékki rek rey la, parce que soxor baaxul. Soxor nga, iñaan nga. Keroog ba nga génnee wax, ñu ñëpp dañoo dal ci kaw Mia, mais tey xam na ni yow yaa nekkul ci dëgg. Voilà, bàyyil doomu jàmbur bi mu dund ci jàmm ak salaam, te nga jox xale bi passeport am.
Dañoo sonn.
Voilà. Pervers narcissique moo gën a bon ci góor, te kii genre yi la pare, genre góor yi dañ lay jaxaseeg àddina, dóor na ci kaw sénégalais yi, parce que fu ñu génnee wax rek dinañ génn wax loo xam te ni day mel ni comme si ku la ku kuy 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 defar sa der, fekk alors que ñu ngi lay yàq ci kaw sénégalais yi.
Xanaa xamoo pervers narcissique bu waxee, xoolal, day am dëgg. Xanaa xamoo pervers narcissique.
Moom noonu lay def. Moom su génnee wax nii day mel ni comme si dañ naan non non, musul wax Mia lu ñaaw, mais seetlu leen ay communication day dóor Mia ci kaw sénégalais yi.
Xoolal. Chaque jour mu wax ko lu ñaaw, chaque jour.
Yaa ngi dégg, waaw.
Chaque jour mu wax ko lu ñaaw baa mu def ko lu ñaaw. Pervers narcissique moo lay tooñ.
Si, bien sûr, bien sûr.
Wax ba wëlbati wax
La preuve tey, la preuve wane na ko ci live bi. Ah.
Très bien.
Soxor ba bëgg a dee.
Pervers la.
Yàlla day àtte de. Gis nga, mën nga nekk di wax di nit ñi di la gëm, ngay fen di teg rek, mais gis nga suñu borom moom mooy jalla jalaaluhu, tu vois, parce que voilà, Yàlla mooy àtte te mooy leeral aussi. Ah, te mi ngi leer, mi ngi gën a leer, macha Allah, waaw.
La feneen nunguloo woy na ko. Yeneeni loxo di la raay, yeneeni loxo di ma raay, sama xol bi sori lool, maa see maa séeré. Kattal sa ndey, sa puuxa moo wéragul, sa puuxa moo kattul ndeyam wér te du gaaw a wér nag. Sa mbëggeel moo bëri, mënoon ngaa joxe 50% rek, mais nga katt sa ndey joxe 100%. Moo tax yaa ngi bëgg a dee, yaa ngi bëgg a dee. Barki Yàlla, da ngay souffrance, da ngay misère, yaa ngi misère ba dëgg sa ndey. Ndey kan, ndey kan?
Waaw, Soxo.
Yaa ngi may defal ay bruit de.
Pardon.
Yaa ngi, non, yaa ngi def ay bruit. Bi nga duggee ba léegi yaa ngi def ay bruit. Yaa ngi may déranger daal. Ndey kan?
Oui.
Yaa ngi may déranger.
Soxo, pardon.
Bi nga duggee ba léegi yaa ngi def bruit. Wax naa la ko ci njëkk ak teraanga. Yaa ngi def bruit de. Moytul loolu nag. Loolu mën naa doon sa noon. Yaa ngi dégg? Nga dugg fii di ma perturber, loolu mën naa doon sa noon. Waaw, ndax damay jekki saa rek pokoleeru sa kaw. À tout moment mën naa koo def. Su ma neexee nag jéggal la, mais tooñ nga ma. Loolu bëgguma ko. Loolu moom bëgguma ko man. Nga dugg nii di ma perturber, bëgguma loolu. Bul ko defati. Jéggal naa la pour tey. Mi yaa gisee kii, bul ko faale. Demal nga wuti sa séeri bu mool, Ngeen def seeni clip, ngeen dem ci biir place bi. Mu téye la fob la. Waaw. Ni nga koy gaaruwaalee sax doyul. Kii da nga war a dëgg ndeyam mu bala. Na seen waa kër yëpp génn. Waaw. Ñu xawi ndeyu suturaam mu bàyyi la. Loolu mooy dëgg. Ah? Da nga yàq deru góor quoi. Ñun ay gentleman lañ. Xool li nga coofe roofe. Ah? Benn jigéen kese bëgg a yàq sa àdduna. Waxoon naa la ko daaw. Nga ñàkk jom. Yow laa faraloon. Bu ma demee ba faralatuma rek kay. Xam ne yow yaa dëgg sa ndey. Góoru caapataan nga. Góoru watkatu bang nga. Doo góor guy sagal jigéen. Doo góor guy teral jigéen. Yow dëggal sa ndey noo fees. Feesoo fenn. Bi ngay ànd ak Mia Guissé, Mia dafa tardé woon. Léegi Mia dafa avancé. Moo la raw ci musique bi. Moo raw say moroom ci musique bi. Mia bi muy ànd ak yow, booba ay ñoom Viviane ñëpp, Titi ak ñëpp ko rawoon. Nga nekk ak moom. Bu solee robe fant sax nga ne ko summi ko. Yow kattal sa ndey, wóoluwoo sa bopp, doomu xaj. Loolu moo tax Mia Guissé bala. Di sol ay yére cagam, di public bi di daanu, gars yi di mballu. Sa jabar la, waaye mënatoo ci dara, sa jabar la woon. Waaw. Ñamu bët yi moom, gars yi dañ koy jël. Bu ñu rombee taatu Mia yi dañuy aimé. Bu ñu gisee weeni Mia yi dañuy j'aime. Sama genre gi dañuy partager. Waaw, bu ñu jógee ci kaw nag saaga ndeyu Mia ba tooy, tugg ci suuf naan, ah, booy bi dafa neex de. Weenam yi rafet na de. Ah, lan la? Mia rek du fi jigéen. Sëy boo gis kay, Yàlla kay, bu ne Yàlla weddee kay, da ngay weddi. Bu Yàlla nee déedéet, yow nga ni waaw, yow la ñuy dëgg sa ndey nag. Yàlla nee na déet ci sëy bi, yow noo fees nga ni waaw, yow la ñuy téegal sa ndey te doo amati Mia ci àdduna tukki. Magam nee na la dootoo la may Mia, dootoo sëy ak moom. Mia moom dootul jàll sa ginnaaw. Boye boo vidéo yi ngeen jot a am, dee ko téye di ci mballu, te xam ni dootoo ko tiim. Dootoo ko tiim de, dépassé na la. Daf la dépassé. Te xam nga yow li la dal dafa metti. Nga am ex boo xam ne dafa siiw. Dafa siiw, am buzz. Soo ko bëggul gis, dangay xaru rek. Ndax foo tourné di nga gis Mia Guissé. Foo tourné di nga gis. Mas naa am benn ex bu wax ma ko. Mënuma doomi raam ji, man neexuloo bàyyi. Dama lay bàyyi fu ma tourné gis la. Génn ku siiw wala nga takkante ku siiw. Boo bàyyanteeg moom bëggatoo ko gis. Da ngay di ci fitna. Foo tourné rek gis ma. Foo tourné rek nga gis Mia Guissé. Sa xol bi dagg nag. Nga koy gis muy belli. Nga koy gis muy zoose. Nga koy gis taat yi gën a frais. Mia daa mel ni sax masul sëy. Te ba muy sëy ak yow dafa ñuuloon ba katta ndeyam. Kanam gi xëm. Mu mel ni meer buy jaay géej. Tey Mia Guissé ñi nii di nduroog Beyoncé ak Rihanna. Lii nga ko soxoree. Yaa ngi nii nekk Amérique, mënoo fexe ba gis sax, ah, 50 Cent sax mënoo ko gis. Doomeraam ji. Loo dimbalee Mia yow? Mia danga koo tardel. Ah, yaa nga Amérique. 50 Cent sa nawloowu la. Puff Daddy nawloowu la. Yow xoolal, ay garu duñ sa moroom. Ngay ñànga ñàngalu naan oto bi may dawal. Sa tuunu ndey yaag sa oto. Sa oto boobu mel ni mbott. Nga katta ndeyam naan, non, man Mia faalewu ma ko ndax am naa oto, am naa kër. Kattal sa ndey yaag sa oto ak sa kër. Sa oto bu ñaaw bu katta ndeyam boobu ñuul boobu mel ni oto yu yóbbu néew yi. Oto yooyu di yóbbu néew yi lay nduróol. Sénégal genre oto yooyu ñooy yóbbu néew yi. Mooy oto yu ñuul yooyu. Nga xamante ni si ginnaaw noonu day am espace bu yaatu, moom la yore. Oto yooyu di yóbbu néew. Ngay katt sa ndey naan dangay tiitaru. Doomu xaraam. Sa oto bu ñaaw. Ah? Gel sax mënoo ko am. Biñ la bàyyee ba léegi doxaanoo, amoo gel. Kenn nobu la. Kenn nobu la. Mia rek moo la noboon di la sagal. Kettal sa ndey fële. Dootoo amate ku mel ni Mia. Ku mel ni Mia, foo koy jëleeti? Ku mel ni Mia, foo koy giseeti? Mbalee, dafa réew. Xamadi. Yow nga am xale bu neex bu mel ni Mia mu déggal la. Lu mu la wax nga def ko. Ngay katt ndeyam, ah, di ko perturber, ah, di ko tooñ, di ko yàq ci réew yi. Foo dem rek nga yàq Mia. Te mu nekkoon sa jabar. Yow da ngay góor gu baax. Baaxuloo. Doo góor gu baax. Kenn du la sëyal. Di nga yàgg mballu de. Mballu gi moom, baye boo nga jënd sa kilo saabu përngël. Baye boo nga jënd sa litre lubrifiant. Di ko def ci sa kooy boobu ci duus bi. Waaye benn jigéen du ubbi jox la. Yow jaroo jox bajo.
Dama xam ne ku yor bajo Mia Guissé di sàggan ba mu rëcc la. Yaa ko sàgganee mu dem, nga bëgg ko waye du loo mu bañ. Suñu yoon newu ci. Yéen a ko indi ci pénc bi ñu waxtaane ko. Ndeykan, jëlal kàddu gi. Ndeykan, ndeykan, ñëwal. Yéen a bëgg lii, yéen a bëgg ñu leen di waxtaanee. Ñu ubbi seen lëfal ndey rek ñu waxtaane leen. Waaw. Bu ngeen bàyyi mu sedd, mu sedd.
Soxo, maa ngi leen di nuyu.
Ah.
Ma ne maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Soxo, xam nga man lan laa gis ci No Face?
Ah.
Daa fase ko doyalul.
Doyalul.
Doyalul jongo ma kenn du ko fase.
Masul doyal. Masul doyal.
Mais waa loolu yëpp dëgg la, mais fase nga ko dem na, dangay bàyyi wax bi. À chaque fois, chaque 2 semaines, No Face génn, No Face génn. Man nag xam nga lan laa bëgg wax.
Ah.
Mia, lépp preuve bu mu am mu teg ko ci table bi, kii may ko jàmm ak salaam.
Très bien.
Kese.
Très bien.
Parce que démb live Cheikh Ahmed maa ngi dégg jànku Mia bi lu mu wax, te jànku Mia bi lu mu wax daf lay leen ni lu bari des na ci ginnaaw.
Dëgg la.
Léegi Mia moom mënul génn mu wax, nit ñi soutenir ko kii may ko jàmm.
Non. Non. Non, Mia mënul génn parce que bu génnee, maanaam xam nga jëkkër ak jabar dañuy miinante ba ku ne da ngay am sa borom faiblesse. Wala comprendre.
Mais yow kii à chaque fois muy génn di dal sa kaw, di dal sa kaw, di dal sa kaw.
Parce que moom Moom góoru caapataat la.
Loolu ça suffit.
Góoru caapataat noonu lay def. Bu la wàccee, du bëgg benn góor xool la.
Ah,
Góoru caapataat moo mel noonu, du mën a muñ.
Man de jaaxle naa.
Gars yi di la jël di ànd ak yow Dubaay, loolu lay bañ.
Léegi moom kii yu xale bii mu yore mënu ko delloo. Lan la?
Passeport bi, passeport bi.
Waaw, mënul delloo xale bi, mu bàyyi xale bi mu dem doxi ay soxlaawam fu mu bëgg a dem ànd ak yaayam. Lan la?
Dakaa war a delloo de.
Man de moom Vraiment soxo, man jaaxle naa man kii nii.
Moo war.
Yàlla nañu Yàlla musal ci saaru góor yi.
Dafa soxore jabar ji, soxore doom yi. Bëggul Mia, bëggul doomam. Moom daal xam nga lu bëgg.
Ah doomam bi moom.
Ah, boppam la bëgg moom. Pervers narcissique boppam lay bëgg. Da lay bëgg pour moom kese. Moom bu sañoon, xanaa xamoo bu ñu demee programme sax Mia du wax. Moom Mia daal daa war a
À chaque fois seen son yi, boo xoolee Mia démb, xool Mia tey, nga xamante ni si loxo yu mu nekkoon baaxul.
Waaw, loxo yu kattan la nekkoon démb.
Chaque jour Chaque jour yéen a ngi sol ay vax, ay waal, xale bi génn mel ni tàngal.
Billahi.
Lan mooy problème
Vax yu katt ndeyam yi, xoolal lii, tàngoor wi ku koy sol lii, vax yu katt ndeyam yi, yëre yi nga xamante ni kolobaan lañ koy jàll. Boy bi dafa réew.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, No Face nag wax ci entre jigéen ak su xamoon nuñ koy waxee noonu, mayal xale bi jàmm ak salaam. Wax bi bari na, nee na tey jii day génn ay preuve, ñu ngi toog di ko xaar.
Ma ni tisi bii lu muy jar? Tisi yii ñu solandoo ñoom ñaar nii lu muy jar?
Wax si mètre 1000 francs lay jar.
Kii moo mën a toroxal jigéen. Jahi lay si jabar ju mel ni Mia gisee nga koy ñawal mètre 1000 francs.
Naan maa naan maa
Kii moo katta ndeyam 1000 francs. Man de gel bi may doxaan sax, bu ma ko jëndaloon mètre 1000 francs mu sànni ma ko. Mia moo mën a muñ.
Soxo nee na tey preuve bu mu am dina ko teg si table bi. Tey ñu ngi koy déglu lu mu teg si table bi. Xam naa magu Mia bi démb lu mu wax bu ko doyul ba mu génn teg ci table bi.
Xoolal lu mu teg ci taabal ji rek, ñu jël ko teg ko ci digg la fal ndayu Mia, waxuma Mia gisee, ci digg la fal ndayu No Face lañ koy teg bu boobaa. Ñu teg ko ci digg la fal ndayam mu tàng jër di ko lakk.
Ah ñun de jaaxle Ah, jaaxle nañ de, mais instant bi xam nga lan la fii Sénégal siif si laay fi neexul ndax ndoy maali maram ndoy maa ngi wàcc.
Ah, kon man ngaa wàcc. Kon moom daal bu réglé wul, ñu jubbanti kooyu baayam ba mu jub, ba mu jub xot. Waaw, fii Sénégal la.
D'accord, maa ngi ci suuf hôtel, dégg nga.
Waaw, wàccal tapote. Kumba ñëwal, Kumba Gay, Gay mbool ñëwal.
Waaw, su ko sama xarit bi.
Ah, Kumba Gay mbool.
Ma joom mbaaco ma taal rayoon maamam.
Kumba Gay, noo def?
Ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi nuyu ñi ma fekk ñëpp di leen ziar.
Alhamdulilah, bien merci.
Waaw, yow li ñu waroon wax yëpp, Diop, wax nga ko, barke yeneen bi.
Waaw.
Li ñu waroon wax yëpp ak li nekkoon suñu xol ak li ñu bëggoon a wax lépp, danga koo wax ba mu jeex.
Très bien.
Ndax dëgg rek nga fi àtte, te li nga war a wax loolu mooy dëgg. Loolu nit da nga nit boo bàyyee nit ki, da nga koy bàyyi mu nekk ci jàmmam.
Wax dëgg Yàlla.
Mais ñàkk ba pare ñànki, loolu moom kenn mësu koo gis, te loolu dafa bari ci réew mi, Choco.
Mooy yow man nga koy wax, man mii.
Loolu dafee bari. Dangay bàyyi nit ki ba pare bëggoo mu am jàmm, bëggoo mu sañse.
Waaw, bëggoo mu am jàmm, di wër di ko yàqal.
Di ko yàqal, def nga ne mën nga koo jaxase ak sénégalais yi, mais sénégalais yi xam nañ fan la dëgg ne.
Naan Mia nu mu doon solo dafa baaxoon ndax maa ko doon yow katal sa ndey nañu may jàmm.
Mia xale la.
Xale la.
Artiste la.
Waaw.
Li muy sol neex nañu, li muy woy neex nañu, li muy def saf nañu.
Très bien.
Mais mënoo ànd ak nit ba fase ko, nga tëj ko ci kaso, yàq àddunaam, yàq xolam, yàq boppam, xañ ko àddunaam, xañ ko nooy ba mu Yàlla dimbali ko ba mu génn ci say loxo ne ci boppam. Waxul say wax, Lijjanti Di nooyi, di dund jàmmam, di dund afiyaam, di happiness am, nga ne loolu du fi am.
Commencé nooyi. Commencé nooyi nag.
Man de loolu laa gis, man loolu laa gis. Dama laa bàyyi waaye maanaam bàyyi naa la waaye yow doo am jàmm. Man loolu laa gis.
Foo jaar ma yàqal la, foo jaar ma yàq ko.
Foo jaar ma yàqal la. Mais sénégalais nag.
Dinaa tilimal sa der. Dinaa saltel sa yaram.
Sénégalais yi soo ko.
Kenn dootu la bëgg.
Sénégalais yi dof, sénégalais yi dofuñu de.
Non,
Te xam nañ fi dëgg ne, xam nañ fi dëgg féete. Gis nga li ko dal Mia, dal na jigéen ñu bari ñoo xam ne mënuñoo wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog ay 10 ans kenn fasewu leen, góor gi dañ leen duma la fase, keneen di la takk.
Oh.
Am na ñu mu dal fii ñoo xam ne ñu ngi toog mënuñu koo jooy fenn.
Mais nga jàpp sa ñàmbur, bu guddi jotee nga waaxu ndànk seeti ki nga bëgg.
Da ngay sëy.
Bëgg a jolle lu neex ñibbi toog jàpp sa njàmbur. Bu yàggee mu fase la.
Xam nga loolu l'islam da koo araamal sax.
Day fekk yow nga génn ci sëy bi. Day fekk yow pare nga ci sëy bi. Bu dee du bàyyi nga toog ba xoola ba mu wàcc, nga jël sa téléphone, ah, woo sa benn góor appel vidéo, dem dugg ci biir chambre ba naan ayaa ayaa, léegi ñu may la sa baat, naan koy bii rëy na de, ay bii koy bii foogoon naa ni dootuma ko gisati koy bu toll nii. Léegi yow góor daa fii xoolal, da nga koy tay.
Dëgg la.
Da ngay bàyyi ba ñaan nga ko baat mu bañ, bu ko wax dara.
Dëgg la.
Léegi man damay laaj.
Bàyyil ba ngoon jot, ah, nga woo sa benn xale bu góor naan kaan wàcceel caméra bi tuuti ma xool laa yow koy bu rëy bi yaa ko moom. Fexeel mu dégg ci rek, bu ci déggee ca salon ba boo bala ngay pare appel vidéo bu may la sa baat.
Moom ni ñu koy taalee micro-ondes bi.
Mia Fallou Mia.
Gis nga li nga wax loolu mooy dëgg. Te li nga fi wax lépp teg ko, li nga teg ci toile bi lépp dëgg la.
Mooy dëgg kay.
Man de bi ma duggee ba déglu la damaa bég, parce que li ñu waroon wax ñun sénégalais yi lépp nga ñu waxal.
Ah, kon kay amul lu ngeen wax ko.
Parce que Obsédé.
Wax naa lépp kay.
Dafa am lu dañoo obsédé. Kii dafa Obsédé.
Wax naa lépp. Dafa obsédé.
Dafa obsédé, dafa obsédé.
Doomu raam la.
Xam nga bàyyi nit te doyaloo ba pare, nga gis ko muy gën a mool, di gën a jongoma, di gën a belli, nekk ci boppam, di dox ay soxlaam, nekk ci boppam. Loolu dafa metti ci xol.
Torop.
Gis nga góor ñi dañoo bëgg buñ la fasee nga doon benn imbécile, benn doomaraam, benn taxawaalukat, ñu lay yàq foo tourné, ñu lay yàq. Loolu la bëggoon dégg. Mais Mia bi mu ko bàyyee ba léegi, man li ma neex ci moom dafa nekk ci boppam, di way ay woyam, lu mu génne sénégalais yi bëgg ko, lu mu sañse nit ñi di ko xool, macha Allah, mu jong ma belli nekk ci boppam.
Dafa fiir no face.
Defe naa ne
Daa fiir ba katt la fal ndayam, dafa fiir. Fiiraange la. Dafa fiir, no face moo fiir.
Waaw.
Daa fiir. Xol bi mooy bëgg a génn.
Dëgg la.
Fiir de.
Dëgg la. Dëgg la.
Fiir gu metti la.
Xam nga boo àndee jigéen nga mu lay muñal lu bari, nga foog ne mënu laa bàyyi, un bon jour mu bàyyi la ba bàyyi loo bokkal, dalay naqari, sa xol du neex.
Xale yi kuñ mënul bàyyi amul. Amul kuñ mënta bàyyi.
Xale yi ku ñu mënta bàyyi amul. Waaw, boo leen doon defal àdduna ak li ci biiram, suñ la bëggee bàyyi lañ lay bàyyi. Kon nit bu la bàyyee nekk ci boppam, bàyyi ko.
Dañ lay bàyyi.
Bàyyi ko nga nekk ci sa bopp.
Waaw.
Te loolu dafa am sénégalais yu bari jigéen ñu koy dund. Da ngay ànd ak góor mu naan la dinaa la yàq ba kenn dootu la bëgg ak dinaa la yàq ba kenn dootu la xool, mais Yàlla moo mën, Yàlla moo am, Yàlla moo sañ, Yàlla rek a fi ne. Wax dëgg Yàlla.
Loolu moom du yoon moom. Nekk ak jigéen naan da nga koy yàq.
Focus na, am na fi soko, am na ñoo xam ne buñ la bàyyi dañ lay yàq ba kenn dootu la bëgg.
Loolu ñaaw na.
Barke Seydina Mohamed, lu leer laa lay wax.
Loolu ñaaw na.
Billaay wallaay taalaay.
Ñaaw na trop.
Dañuy dem ci sëriñ liggéey la ba góor dootu la xool, wala ñu liggéey la ba ku ëmbal teg sa morom jël. Am na ñu ko fi def. Am na ñoo xam ne dañ lay def loo xam ne barke Seydina Mohamed dañ lay def loo xam ne ci fi ñu koy def, góor boo àndal mu ëmbal la teg la, bu subaa keneen jël, ñu naan dafa bon, fekk dañ koo yàq, dañ koo yàq, day oyof.
Dëgg la de.
Fekk bonoo,
fekk kii de.
Ngay sañe Say di génne deret rek am na.
Waaw, fekk bonoo. Des fois ñu def la loo xam ne ci sa slip lañ koy def, ngay gis règle, di gis règle, di gis règle. Des fois nga nekk góor ba mu yaakaar ba mu bëgg laa takk, mu xëy wan la ginnaaw. Loolu yëpp góor bi nga doon àndal bàyyi la moo koy def. Loolu yëpp am na fi soko. Mia nag
Ah, doy na waar de loolu.
Yàlla dimbali na ko, suturaal na ko, mu ngi ci boppam di liggéey liggéeyam, kenn dégg ko ci daray ñàkk fayda, kenn gisu ko ci daray ñàkk fayda, wax dëgg Yàlla. Kon nag
Waaw, loolu moom dëgg la moom, amul la motif de.
Amu fi la motif de.
Am na loo xam ne ñàkk ak ñànki lay nurool, ñàkk ba pare ñànki. Na am personnalité, am fulla, bàyyi xale bi mu nekk ci boppam. Bu dee dafa bëgg beneen jabar, mu dem takki beneen jabar, bàyyi ko mu dund dundam, la vie continue. Dëgg neexul, man lii laa wax.
Mooy dëgg sax, li nga wax de mooy dëgg. Loolu de mooy dëgg moom. Loolu moom mooy dëgg moom. Waaw.
Laaj xam nga yow en tant que góor. Soo ko yow boo bëggee jigéen, est-ce que di nga ko toroxal? Xam nga dañ naan dafa bëgg Mia, dafa bëgg Mia, mais boo bëggee.
Déedéet, non, man bëggu ko, bëggu ko, bëggu ko. Man bu ma la bëggee du ma la toroxal.
Waaw kay, xam nga man damay gis, man damay gis.
Barki Seydina Muhammad. Xoolal.
Man je parle en connaissance de cause. Damay gis boo bëggee jigéen, maanaam da koy yéene.
Xoolal. Ah, maa mën a bëgg.
Loo am da koy bokk ak moom. Doo ko màgget loo, doo ko doo.
Xoolal, xoolal yow. Man bu ma la bëggee nii, Yàlla bu ma la bëgg ba bëgg la.
Waaw.
Billahi boo taxawee bëgg ma ba sax man la demal.
Waaw.
Ndax xam la moo tax dama lay bëgg moo tax.
Jeex na. Ah.
Soo ma nee ma kii laa bëgg, man la àndal ak moom te wéy, man ma dem wëri ji ku ma bëgg.
Justement. Ndeysaan. Tubaab noonu lay def, tubaab bi noonu la ñuy def sax tellement mbëggeel bi.
Ndax xam nga lu koy waral? Bëgg gi ma la bëgg moo tax. Billahi.
Effectivement.
Eh, ba pare dama lay ñaanal ki ngay dajeel, Yàlla na la yërëm, Yàlla na àggali sama yéene bu rafetoon ci yow.
La effectivement.
Billahi wallahi taala, barke alquraanu karim. Man samay exan samay xarit lañu, dañ may woo, ma leen di woo.
Parce que xam nga
Barke Seydina Mohamed, ba mu des benn bu ma fi naroon a toroxal, kooku rek laa doon woo, mu may woo.
loolu mooy àdduna. Gars yi nag dañuy jaawale obsession ak mbëggeel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gars yi dañuy jaawale obsession ak mbëggeel, tu vois, mais c'est des choses très différentes même.
Yamuñu, yamuñu.
Parfois nit ki day obsédé la bëgg alors que bëggul, dafa obsédé ci yow. Loolu moo dal nag No Face bi ak Mia. Voilà. Loolu la. Bëgg ko de parce que nit ki boo ko bëggee doo ko toroxal, doo ko suturé
Man de bu ma la bëggee, man bu ñu demee ba diggante bi jeex, dama lay yéene jàmm, ñaanal la nga dem vraiment, te du ma wax caw lu ñaaw, du ma la yàq, du ma la toroxal, non.
waaw. Mais c'est ça, c'est ça, mais loolu mooy gentleman sax nag. Loolu la, loolu mooy gentleman en fait.
Obsédé baaxul, dafa obsédé.
Waaw. Obsession plus soxor nag, boole soxor ak ñaan.
Léegi may ma ma nuyu Kumba Sopp nii, Kumba Sopp, Kumba Sopp.
Waaw. Waaw. Xanaa xamoo genre bi moo tax ñu bëri naan bëgguma góor Sénégal alors que xam nga y a des exceptions. Chérie, ça va bien.
Non, am na góor ñu baax nag.
Alors que y a des exceptions, am na ñu baax. Mais classe am gii moo tax gars yi naan bëgguma góor Sénégal.
Man mii ci ñu baax ñi laa bokk. Man moom ci ñu baax ñi laa bokk. Man moom góor bu baax laa.
C'est ça. Ah si, bien sûr. Yow damay dégg tout le temps ngay waxal waaw soxna, waaw lu baax vraiment, xam nga di wax ak amour parce que xam nga nit ki maanaam soo bëggee day feeñ ci yow en fait.
Dama baax de.
Booy wax da ngay wax ak amour. Sooy wax si jigéen sooy wax si jigéen
Ah, mbëggeel dafa neex nag, daa neex de.
yow déjà tu es un, voilà.
Mbëggeel rek.
Mais kii, waaw, kii moom musiba la. Na bàyyi jaamu tout tranquille vraiment, mu dund dundam te xam ne àdduna bi Yàllaa ko moom, tu vois. Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk wàcce nu ci àddinaam bii, buuri buuri teguñu benn stress, teguñu benn naqar, ku ne daf la bàyyi ak sa bopp.
Waaw, bu leen kenn teg stress.
Voilà, may la jàmm. Waaw, jàmmal ñu.
Waaw,
Voilà, mais nag yow nga bind nit ki toog sa compteur xolam bi, ah nekk nit ki toog sa compteur xolam bi ba pare li lan la waale ak kii wayoon sax, bàyyi jaan ba mu dem nga topp ca lan xaw ma lan di watat.
merci Lova. Bàyyi jaan ba mu romba nga toppa ci wataan ya di jóor, doo toog defati, doo toog defati.
Voilà. Way boobu nag moom mii moo ko moom.
Bala nga xam-xamadi xaw la rey, ma dem bàyyi la ngay toog di jooy, doo toog defati.
Voilà. Way baa ngi doog a wuy borom nag.
Bala nga xam-xamadi xaw la rey, ba dem bàyyi la nga toog di jooy.
Aw laa rey ah ma dem bàyyi la ngay jooy. Doo toog.
Xoolal,
Xol bi mooy dagg ba jeex.
xol bi mooy wadd di wadd.
Loolu la ñuy wax xol bu dagg ba jeex.
Suuxo bi la, suuxo bi, suuxo bi, suuxo bi.
Ah defoon Mia, xoolal Mia mel ni ku am 50 ans ci xale bu ndaw.
Xoolal, wuy ma, No Face lekkatul, bu defal attention dina accidenté.
Ah xoolal Mia léegi rek, macha allah.
Yaa ngi dégg? Ndax day dawal dawal bu bon parce que day xalaat loolu du ko jox appétit.
Vraiment.
Anaka jeexal naa liñ ma tibbaloon, gis nga nii lekk naa ba mu jeex. Te temps bi may am feebaru mbëggee laa, bi may am feebaru mbëggee laa,
Parce que xol dafa, xol dafa,
bi may am feebaru mbëggee laa, du ma
xol dafa ni
May am feebaru mbëggeel ah.
Xool dafa
Kër gi. Waaw, day sëy ak moom, di koy wéq, di ko dóor. Gis nga kii, xoolal.
Moo bëri sax.
Lekkatul ba suur, naanatul ba màndi. Yaa ngi dégg lu ma la expliqué? Ba pare xol bi, ah, xol bi ci côté bii, côté gauche bi nii, ah, am na benn genre xeer bu fay taxaw di metti nag. Doo xam lu muy metti. Du bokk ak xol bi de, du xol bay metti. Soo xol bi lay ne dañu mooy loolu nga jeg saa di jeg saa rek noonu tuf tuf tuf. Moom bu toogee day tiit, day tiit ay heure, day tiit tiit yu bëri. Góor laa, xam naa ne wala day tiit, day énervé.
Bagage de porte bagage.
Te xoolal jamono ji day naqari deret, day naqari deret de. Bay boo ngeen moytu ko de, no face mi. Waaw, mais may leen Kumba mu ñëw. Kumba kaay, Kumba.